أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
للإسلام
بسم الله الرحمن الرحيم.
وما
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
الموت أسرع.
Mbokki daara ji, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di balu xaq, di leen baal, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu defal ñu jàmmi àddina, defal ñu jàmmi àllaaxira, musal ñu seytaane bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
وأنت لما
Lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla,
فم
lu ñu mën a ñàkk itamit Yàlla nañu am Yàlla.
بما في
Xanaa rek ñu dollee góorgóorlu ci suñu wàllu jaamu Yàlla,
وأنت في
xam ne jaam bi ci kaw suuf
فم
amul lu dul jaamu Yàlla, te ndaw la lu ñu yónni pour na jaamu Yàlla. Wante nag ñu ngi ci weer woo xamante ne weer wu sell la, weer wi nga xamante ne ngën ji mbindeef ci la gane see àddina, ñëw ci àddina nag ngir leeral ko. Képp ku ko topp danga gindeeku, wante képp ku ko fi bàyyi danga sànku àddina, danga sànku àllaaxira. Wante nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam avant muy ñëw àddina, giiram wala fameem dañu jaar ci ay jafe-jafe, jànku wante ay jafe-jafe yu métte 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 métti.
سياسة بعض من مع الناس
Jafe-jafe yu metti yooyu nag,
وهم
loolu rekk mooy wane ne kii ñëw du ku ndaw.
وإشارة إلا أن أهل
Te itam ñuy yokk di ñaax rekk
بالخير
suñu mbokki jigéen ñi,
بالخير
suñu yaay yi, suñu soxna yi, suñu bàjjen yi. Jigéen rôle bi ko suñu boroom tabaraka wa taala jox,
إلا
nga xam ne jigéen moom mooy
وأنت على كل الرجال
àddina. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na addunya mataa wa xayru mataa'iha almaratu saalih.
فاعف واستغفر لهم
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na
فإنك
ku la raw ku nekk ci àddina, jigéen ju baax la la rawee ci àddina. Te jigéen su nangoo muñ rekk mooy àddinaam dana jakk, àllaaxiraam yi tamit dana jakk. Waaw, jigéen su nangoo muñ àddinaam dana jakk, àllaaxiraam dana jakk. Pour wax la, boo xoolee ci suñu maam Hajar, soxna la woon soo xamante ne dafa nangu woon. Moo tax bi mu àndeek suñu maam Ibrahim, mu andi ko ba ci doju Màkka yi,
لم يهل
bàyyi ko fa.
مدى الأيام
Mu ne ko kat nga may bàyyeel? Mu ne ko xanaa suñu boroom tabaraka wa taala laa lay bàyyeel. Bàyyi ko ci àll boo xamante ne dafa wow koŋ. Waaw, foo àll boo xamante si ay xeer la, tàngaay ba fa nekk kenn xamul nu mu toll. Mu bàyyi ko fa yi tamit fekk ma nga war ëmb moom suñu maam Hajar. Fekk Dafa wan lor, ñu bàyyi ko fa moom kese cundug mu nangoo toog muñ. Waaw, moo tax bim ko fa bàyyee dem ba ko mat wa dikkalee, suñu maam Haajara ba ko mat wa dikkalee, ndeysaan moom kese ca ci àll aw mat dikkal ko fa ngir ak nangoom, gàntuwul bañul. Keroog bi mu nekkee ci xeeru Màkka yi ba mat wa dikkal ko fa ba mu am doom, muy jóg ndeysaan di wuti ndox moo xamante ne dana ci mën a sang doomam ji, te mu di Ismaayil. Doom jaa nga tëdd di jooy di weq tànk yi, ànd ak ma nga taq rib. Mu baagante bu jógee waaxu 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 dem séentu pour dana am pour mu am ndox mu mu sangee doomam, daldi waññeeku waat dellu si ndeysaan ngir ragal koo bàyyi ci gannaaw. Daldi demaat beneen côté bi, daldi waññeeku dem penku waññeeku, jëmaat soowu waññeeku, jëmaat bawal waññeeku, jëmaat gànnaar waññeeku. Waaw, di xool ndox boo xamante ne dana ca mën a sang doomam jooju di sooga juddu. Waaw, muy mbir moo xamante ne mbir mu metti la, di mbir mu yërëmtalu. Wante suñu maam Ismaayil fa mu doon dóor tànkam ya di jooy di weqatu, fala ndox ma balle. Waaw, ndox ma ba mu fa ballee moom teen ba, mu waññeeku gis ndox maa ngay ball, ma ngay sotteeku ndox mu sell, macha allah, neex lool. Ca la jëlee xale ba sang ko ca ba mu set, moomin mu sang ca ba set, naan ca, toog ca wetu teen ba ndeysaan, ma ngay nàmpal doomam, ndox maa ngay ball rekk di ñëw. Waaw, ndox maa ngay ball rekk di ñëw. Waaw, ca la ne ndox ma nag pour bañ ndox mi wal, ca la ne ndox ma dalal nag, te moo di zamzam ci làngu abraniya. Waaw, dalal googu mu ko doon wax, waaw, loolu moom moo indi zamzam. Lan moo indi zamzam? Zamzam li ko indi mooy jigéen goo xamante ne dafa nanguloon boroom këram. Jigéen su nangulee boroom këram dara jomb ko. Waaw, jigéen su nangulee boroom këram dara jomb ko. Wante jigéen lu mu mën a am te nangulul boroom këram yi tamit, lu mu amoon lépp dana ko perte. Waaw, moo tax teen booba nekk fa nag. Xam nga ndox foo xamante ne nekk na fa bu yàggee nit ña dañ fay gëti, maanaa dañ fay ñëw, njanaaw ya dañuy ñëw, mala ya dañuy ñëw yépp ngir wut si ndox. Teen ba nag nekk fa, muy teen boo xamante ne du jeex mukk, te moo di zamzam. Waaw, xam naa ngir tënk rekk, ndax istuwaaru teen bi dafa yaatu. Teen ba nekk fa, giir yi di ñëw, ñi daan tukki, xam nga naar yi bu njëkk buñ daan tukki seeni giléem lañu daan war, bu ñëwee wàcce sëf yi, wëgg ca seeni jur, naan ca, root yóbbaale. Teen ba nekk fa ba yàgg ñi ña commencé dëkk foofu. Waaw, moo tax baagante yooyu mu doon baagante,
تكن من كل حسب
baagante yooyu mu doon baagante di dem ak di ñëw, tey baagante yooyu jur na Lu rëy a rëy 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 rëy, te moo di xéewal goo xamante ne ñépp xaj nañ ci. Ngir loolu teen ba mu fa amee nag amoon génn giir goo xamante ni ñi ngi leen tudde woon Jurhum. Waaw, Jurhum wax nañ ne giir googu Ismaayil ca la takk soxna. Waaw, bi ñu yore teen ba nag ñoom giir googu, xam nga teen boobu dafay indi ak koom, nga xam ne ñoom ñoo yoroon teen ba di ko wattu. Waaw, moom giir googu. Loolu moo tax suñu maam Xaaji Malik ne wa xaada Jurhum baytallahi raadiquna min baadi naabitil asfa min arrahami wa qul quzaatu bazzu makkatan galaba min baadi tasliiti naxfi fi unufihim wa xiila bal sallata allahu raafa alayhim kaana is jaa fi ifnaai jullihimi. Waaw, bi nga xamante ne giir googu yore woon na teen ba nag, nga xamante ne teen ba ña fa daan ñëw daan wëgg si ak di fa root si pour jëfandiku, giiru Jurhum ñoom ñoo yore woon teen ba, nga xam ne bu ñu ñëwee lañ leen di jox rekk dundal na leen. Gannaaw ñoom nag, gannaaw naabit, ñoom it tamit bokkoon nañ ca ña yore woon teen ya. Waaw, waaye giir Xuzaa ñoom it tamit amoon nañ doole ak kàttan ca Makka, nga xamante ne mujjoon nañ ñu not waa Makka ngir lan? Ngir seen am doole ci jamono boobu. Waaw, ngir am doole ci jamono boobu. Waaw, wante nag am benn bis rek ñoom it Yàlla nattu leen ci benn feebar bu ñuy wax feebaru mbori. Feebaru mbori, waaw, mbori, ñuy bori. Bori googu ñu doon bori nag, waaw, lu bare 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 dee ci ñoom. Waaw, lu bari dee ci ñoom. Waaw, mujj nag teen bi ku ñuy wax Amr moom moo ko yore. Waaw, ku ñu wax Amr mu yore teen bi. Wa bi'ru zamzamu Amrun tammaha xasadan is axrajuhu li jawri kaana fil xarami. Wante Amr moom yi tamit dafa mujjoon ñu jële ko ca teen ba. Waaw, ndax dafa dem ba mujj yàgg, da ce doon jéng, maanaa jéggi dayo, def na ko su dul noonu. Waaw, mujj nag ñu ne Amr mi c'est bon, ñu jële ko fa nag. Waaw, ñu jële ko fa nag. Waaw, ñu jële ko fa. Waaw, keroog biñ ko fa jëlee nag moom Amr, mu xëy suba rek sakk teen ba. Waaw, sakk teen ba, ndax teen ba wa fiihi yajcalu axlaaqan yudannu biha wa qaama yunsiu yashku siddatal alami. Waaw, siddatal alami moom Amr moomu jële gañ ko jëlee ca teen ba nag neexu ko rek, mu xëy suba sakk teen ba. Waaw, mu xëy suba rek sakk ko rek. Wante ya fa nekkoon nga xamante ne dañ ko daan indi foofa, nga xamante ne Kaaba ga yàgg nañoo ñëw foofa daan ko ziyaare si. Waaw, yàgg nañoo ñëw di wër Kaaba gi, booba islaam ñëwagul. Wante tamit teewul booba naar yi dañ daan ñëw bu ñëwee ci Kaaba ga di ko wër. Waaw, di ca jaamu seen boroom. Booba nag la Amr jël wurus yi nga xamante ne dañ leen daan indi, daan ko hadiyal Kaaba gi, seeni sarax yu mel ne ay sarax ak yooyu yu ñu daan indaale, mu jël wurus yooyu yépp dugal ko ca biir teen ba sakk ko. Waaw, comme teen baa fa nekkoon nag, Moom Zamzam, ndekete koon Zamzam mas nañ koo sakk. Waaw, buñ ko sakkee nag, ñu dem ba mujj yàgg rekk ñu ñàkk ndox. Waaw, ñu nekk ci bekkooru ñàkk ndox. Waaw, ñu nekk ci bekkooru ñàkk ndox, ndeysaan. Abdul Muttalib moom mu xëy suba moom itamit yittewoo ne comme Zamzam a ngi fi woon daal te ndox amatu fi, jóg leen ñu jéem a xool teen bi fan la nekk, ñu jéem ko sekkar ñi, ndax mar waa ngi bëgg a rey nit ñi. Ndax teen booba daal mooy teen bi nga xamante ne képp ku ko sekkar ñi, ndox dana fi doy. Teen ba réer leen nag. Waaw, teen bi réer leen ay at. Waaw, Abdul Muttalib jóge nag ñoom ba mu leen waxee gaa yi di ko saboote. Waaw, ah, teen boobu moos kenn xamatul fu mu nekk, nga naan nañu wëri teen bi sekkal ñi ko. Xëyee suba rek jël ay peelam ak i pikkam, ma ngay wër ca xuri Màkka ya, fenn fu nekk mu def fa cokk-cokk di xool ngir na gis teen booba. Mu tëdd ba benn guddi rekk, moom Abdul Muttalib mu gént, gént ga dikkal ko, ru'yaahu fi tiibatin matnuunatin. Waaw, mu gént benn guddi, suñu maam Xaaji Malik nee na ñu ne ko demal ci palaas bu ñu naan Tiiba. Waaw, soo fa demee teen ba ba nga fa. Mu xëy suba gàddu ay bagaasam di wër. Lan lay wër? Teenu Zamzam ba. Wante xamul exact place boobu fan la, fan mooy Tiiba. Bu wëree ba sonn rek, ndeysaan, daa di ñëw, bu xëyatee daa di delluwaat. Def ko ay fan, beneen ba ca des mu gént ga ñëwaat ne ko matnuuna. Waaw, mu nekk fa di wër. Xëy suba yor pikkam ak i peelam bañ a tàyyi, ma ngay wër moom Abdul Muttalib di maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ngay wër rekk, wante gisul dara. Ñu naan ko kii dafa dof, kii dafa dese teen boo xam ne si bañ ko sakkee kenn xamul kañ la. Waaw, mu nekk fi daan day wër teenu Zamzam. Ma ngi koy wër. Wa zumazin wa barratu min ajubatil xakami. Beneen place buñ naan zumazin ma ngay wëraat. Ñu koy tuddal place yooyu daal, mu ba yàgg mu dem ba yàgg mu mel ne ku gëlëm, moom Abdul Muttalib. Ci gën jaay yéeme aji xereñ ji àtte. Mu xëyaat suba rek benn bis gént gi dikkal ko nag, lamasta baana, lamasta baana wa daala rayb amma ila izalati tammi za jiddin bila yetami. Waaw, min bayni farsin wa dammin inda qaryati namlin inda naqri guraabi baynil asimi. Suñu maam Xaaji Malik nee na bi nga xamante ne nag biir na ko nag ba leer ko. Waaw, bi nga xamante ne biir na ko ba leer ko, gént gi dikkaat nag. Waaw, gént gi dikkaat, mu ne ko demal, boo demee buuse ya fa nga xamante ne fa la ñuy rendee seen nag yaag seen gëléem yaag seen jur ga, fañ leen di rendee, deret ja di fa sotteeku, ñu fay sotti sebb rythme. Te boo demee ba foofa am na genn xorondoom gu fa nekk. Soo fa demee da nga gis benn baaxoñ boo xamante ne la ëpp ca baaxoñ ba dafa weex. Waaw, soo fa demee danga fa fekk pindu teen ba, boo gasee rek da nga gis bindu teen ba. Loolu moo tax mu ne la lamasta baana, ba mu ko leeralee, ba mu leeree ci moom nañ, wazaala mu dañal ci moom aray bu sikki sàkk gi mu doon sikki sàkk nag. Amma la jubloo nag ila izalati tammi, ci dindi Kaste bi nga xamante ne kaste woon nañ ko moom teen ba, za jiddin bila yetami, ci ànd ak farlu ci lu dul benn tàyyeel. Ca la xamee ne nag teen ba foofu la nekk. Mu xëy suba nag gàddu pikkam ak peelam jëm ca palaas ba nga xamante ne buuse ya fa la ñuy rendee. Ba mu demee ba àgg fa rek, ma ngay puus deret jay sottee ko foofu, ma ngay dindi sebërit ma, ma ngay radu moom Abdul Muttalib. Bi mu radoo ba pare rek, daa di jël peel ba rek, daa di dóor rek, mu dajeeg pind teen bi. Waaw, mu commencé ba ñu xam ne Abdul Muttalib de la mu doon wër gis na ko, te moo di teenu Ismaayil ba, te moo di Zamzam ba. La mu doon wër gis na ko moom Abdul Muttalib de. Kon ñun nan lañu war a def? Nañ leen daw dem, ndax teen ba ba ñu koy sakkkat, alal ya fa nekkoon te moo nekkoon wurus wa, alal yooyu ña nga woon ca biir teen ba, te bu ko gasee moom kese moo koy jël. Kon nag nañ leen gaaw dem, bu ñu demee ànd ak moom gi wàqi ko génnee ko, bu ko defee ñu mën a bokkaale ca wurus wa nga xamante ne mu ngi koy dana ko génne ca biir teenu Zamzam ba. Waaw, noon ya commencé dellusiwaat nag, ndax dañ ko doon saboote bi muy wër teen bi. Waaw, araama ishtiraakan bihi al aqwaamu min xasadin lama bada tayu Ismail aslihimi. Waaw, ñu commencé waat seen kiñaan gaar. Waaw, ñu ne Abdul Muttalib ne leen, ñu ne ñëw nii ne Abdul Muttalib dañuy bokk ci teen bi, dañuy gas ne yow, ndax wurus wi nekk ci biir teen bi su génnee ñu mën koo bokk. Waaw, Abdul Muttalib ne leen loolu moom nan lay sottee? Ñun de noonu la ñuy def. Ñu ne kon nañ leen dem, nañ leen dem ci benn boroom xam-xam boo xamante ne ma nga woon ca gox ya, buñ fa demee mu àtte ñu. Fa mu nekkoon nag dafa sori. Ñu xëy suba war, mu jaral leen ñu war seeni giléem nag, wut seeni ndox ak seeni naan, ña nga ànd ak Abdul Muttalib nag ngir dem ca boroom xam-xam boobu pour mu àtte leen. Bi ñu doxee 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 dox ba sonn ay ñaari fan, ñu seen lekk jeex na, seen naan jeex na. Fa ñu wàccoon fanaanal fa, timis jot na, fa ñu wàcc fanaan fa. Ba ñu xëyee suba, ñii ña ngay werante, ñii ña nga naan nañ leen ñibbiwaay, ndax foofa ka dafa sore te suñ lekk jeex na, suñ naan jeex na, suñ continuer di dem mën nañoo faatu ci yoon wi, te ñun ñi ngi doog a xaajal, te ñun suñu lekk jeex na, suñu naan jeex na. Waa kon ñun nan lañu war a def? Ba ñu xëyee suba, ñu koy waxtaane ci guddi gi. Ba ñu xëyee suba, kenn ku nekk takk ak ngarawam nag, daa di war nag. Ba ñu waree, ñii seen xel ñi mi ngi naan leen nañ leen dem, ñii seen xel mi ngi naan nañu wàññeeku. Waaw, nañu wàññeeku. Wante nag Abdul Muttalib moom ba mu takkee giléemam ba pare, giléem gi bi muy jóg, xam nga giléem gi bi muy jóg, ñaari bëti óom yi fi mu sukkoon ba muy jóg rek, ba gëléem gi dóoree tànk bi ci suuf rek, ca la ndox ma balle. Suñu maam Xaaji Malik ne naba al furaat lada markubu bihi xakamun min baynihim aadalul xukkaami kullihimi, aadalul xukkaami kullihimi. Maanaa fa giléem ga doon jóge rek, ba mu dóoree tànk bi rek la ndox ball. Ñu ne ndox ball na, ndox ball na ci giléemu tànki giléemu Abdul Muttalib gi. Ñu daldi profité wàcc kay, naan ba màndi, sangu ci, wëgg ci seeni giléem, duy ca seeni mbuus. Gaaye di bëgg a dellu. Am ku ne déet, ñun kay jaratul ñuy dellu, lii kay àtte la bu wér boo xamante ne xam nañ ne Teenu Zamzam ba Abdul Muttalib, wax dëgg Yàlla la nekk ca teen ba moom moo ko war a moom. Wante nag li ñu war a def, nañ leen dem. Suñu demee, kenn ku nekk na wut ñaari fettam. Bu wutee ñaari fettam, ñu dugal ko fett yooyu. Buñ ko sànnee, ku ay fettam njëkk a génn, nga jël ca wurus wa. Bu ko defee ñu carte ko noonu daal ba kenn ku nekk ku ca bëgg ku nekk rek na dugal ñaari fettam. Ba ñu delluwaatee ca Màkkatal Mukarrama, ñu continué waat nag di gas teen ba. Ba ñu gasee teen ba, ra'a ghazalayni, gis nañ ca ñaari kéwéli wurus, baadal xafri min zahabin wa druuin wa suyufun fi ixtisaamihimi. Waaw, ñu commencé gasaat. Bi ñu commencé gas, ñu gis ca ñaari kéwél yoo xamante ne si wurus la, ndax dañ ko indi woon doon ko hadiyaal ca Kaaba ga, ak mbubbu koŋ, mooy mbubb yi nga xam ne dañ ko daan xare, yooyu wurus lañ leen doon liggéeye, ak jaasi joo xamante ne tamit wurus lañ ko liggéeyee. Waaw, neen suñu maam Xaaji Malik nee na loolee ñu fa gisoon, wa kaana saasaanu aw saabuur mahdiya lil kaabatillahi jallallah dul karami. Waaw, nee na yooyu ku ñu naan saasaanu wala ñu koy wax saabuur, kooku moom moo ko hadiyaaloon Kaaba ga. Waaw, jallallahu, Yàlla màgg na, zul karami, muy boroomi tedd nga. Ñu ne kon nañu indi ay fett. Bu ñu indee ay fett, ñu wantale fett yooyu. Képp koo xamante ne fettam génn na, ñu jox ko, te kenn du ànd ak tooñaange wala loraange wala yu demee ni ki noonu. Waaw, loolu moom moo nekkoon teenu Zamzam bi. Bu ñu indee fett yooyu nag, ñu teg ko, kenn ku nekk indi fettam teg ko. Nee na ba ñu génnee, ñu indi ñaari fetti kaaba gi teg ko. Ñu ne lii kaaba gee ko moom, lii Abdul Muttalib moo ko moom, te mooy Saybatul Hamd. Yéeni tamit indi leen seeni fett. Képp koo xamante ne fettam génn na rek, mu jël. Isnaani lil bayti summa isnaani lii walakum isnaani aydan fa naati akbar sanami. Waaw, ba ñu indi fett yi, ñu sànni. Bi ñu sànni xaada xasalayni, néeg bi am ñaar, néeg bi am ñaari bantam. Bi ñu sànnee ñaari bant, néeg bi njëkk a génn, te moo di kaaba gi. Waaw, mu jël ñaari kéwéli wurus yi. Waaw, bi ñu sànni waatee yeneen ñaari banti, Abdul Muttalib génn, te mooy Saybatul Hamd. Moom it tamit mu jël ma su mata ma baqiya, la nga xam ne desoon na ko, li Shaybata min duni istiraaki mi, lu dul benn bokkaale. Mu jël wurus yooyu moom Abdul Muttalib. Wa aslaha, mu yéwénal ca albaaba, baabal bayti, maanaam mu lëggéeyaat ca buntu kaaba ga oo wurus woowu nga xam ne moo génnoon ca néegu ca teenu Zamzam ba. Wurus yooyu ñu liggéey ca buntu kaaba ga, maanaam ñu liggéeyee ko buntu kaaba gi. Waaw, wurus yañ ca liggéeyee bokkoon na ca wurus ya nga xamante ne nekkoon na ca biir teenu Zamzam ba. Ca la ko taarale. Suñu maam Xaaji Malik ne wa aslahal baaba, baabal bayti, zayyanahu bi daaka zahabi almazkuri zahimami. Waaw, ca la ko taarale nag, defar ca buntu kaaba ga ba mu rafet lool, macha Allah, gën koo taaralaat. Lii daal Saybatul Hamd dajoon na lii ca teenu Zamzam ba, gannaaw ba nga xamante ne Amru yoro woon na ko, ñu xëy suba génne ko fa ngir jeng gëm ca doon jeng, mu kaste woon teen ba ba mu réer leen. Mu suñu Abdul Muttalib di wëraat, di wëraat, di wëraat ba gisaat pindu teen bi ci coonaam, ba sekkar ñi waat Zamzam ba ñu cay jëfandikoo ba fii ñu toll nii nag.
Benn fatt boobu lañu mas a fatt, lañu masoon a sakk teen boobu muy teenu Zamzam. Benn fatt boobu lañ ko masoo, lañ ko sekkar ci woon, te ki ko sekkar ci mooy maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que Abdul Muttalib moo jur Abdullah. Te ki sakkoon teen bi mi ngi tuddoon Amr, ngir ak kiñaan, ngir lan caaxaan yi mu doon caaxaan tax ñu dindi woon ko fa, mu fexe ba sakk teen ba te kenn xamaatul fa mu nekk, mu réeral nit ñi. Ki ñëw sekkar ci waa teen bi mooy Abdul Muttalib, muy maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo jur Abdullah. Kon nag lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkk itamit Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura dina, defal ñu sutura àllaaxira, musal ñu ci seytaane bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom moo nekkoon istuwaaru teenu Zamzam. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.